Joxit dara fale xeet naa si mu ëpp doole lépp. Jaa ngeen jëf.
Muawisataani. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, muawisataani.
Ndeysaan, jaajëf sama papa Youssoufa Seck.
Gis nga Papa Youssoufa Seck, maa ngi koy jaajëfal. Gis nga li mu wax, Afrique dafa am ay réalité am.
Waaw.
Ñu fonk ko lool. Gis nga bari na ku naan am na ay jinne. Walaay boo gisee jinne daw.
Mooy yow.
Bari na ku naan damay yëg. Heure boo yëgee tiit. Bari na ku may gis. Petaaw yi dañ may wan. Seetu bi daf may wan, ndox mi daf may wan. Wallaahi yow dañ laa war a seetal. Génne war laa jox nga génne ay sarax.
Mën naa la laaj.
Waaw.
Waxu Yàlla ak waxu nit boo gën a gëm?
Yàlla.
Yàlla nee na laa ya'lamul ghaybu illa Allah. Yàlla nee na li fàddu man rek maa ko xam, ku dul man xamoo.
Xamoo ko.
Yàlla nee na li xew ëllëg mayuma mbindeef laa la buy dund.
Xay bu la.
Yàlla nee na bu xam kii ku xam luy xew ëllëg. Léegi nag yow nag yaay toog natt sa bopp. Seetkat bi ni la suba kat nangam bi ak nangam bi dina xew, nangam bi ak nangam bi. Yàlla ni la nag yaay xool. Boo demee ci nit mu seetal la, boo ko gëmee génn nga ci lislaam. Bu fekkee ni gëmoo ko waaye dem gi fa dem 40 jours loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Léegi nag yaay seet àtteel sa bopp.
Baax na.
Jërëjëf. Mantu maa ngi woon ci diggante maanaam sekkuñu bàyyante. Xam nga fan ngeen di mujjee? Ji wala góor wax nga ko sànq mën na am defet maîtriser ko ci biir néegam. Waaye jigéen bu amee defet te gëmul Yàlla, xoolal réaction moo ciy topp.
Ah waaw.
Parce que waaw, boo mënta contrôler sa bopp da ngay def réaction.
Soo mënul contrôler.
Réaction bi ngay def nag après da nga koy rëccu. Xanaa xamoo ni ku jam nit, ku rey nit, ku soode nit, bu la police ne ñiig ba teg la ci sees bi nga toog rek tàmbali xol day mel ni liggéey bi toj na.
Day mel liggéey bi toj na. Seetlu nga loolu.
Ji nga fi nga toog noonu li ngay njëkk a def mooy li ma def nu ma ko manee.
Da ngay sedd. Mais
Soo mënoon a def ralentir affaire yi mu changé waat histoire bi changé waat nga jug dem sa yoon da nga koy def.
waaw, waaw, da koy def.
Mantu sànq yaa ngi naan pik ak peel. Gis nga bu njëkk jigéen bu am jëkkër boo tasanteeg moom ñu la kii de amatul jëkkër, da nga naan ay kii kañ la teññi ba summeeku te yëguma ko.
Waaw,
Kañ la teññi ba summeeku te yëguma ko. Parce que da ngay defee ni moo jëkkër ja daa dee ba ko fi. Waaye ñoom ñaar waruñoo bàyyante.
waruñoo bàyyi, sequñu ko.
Mais jamono ji koo tasanteel ni ko kii de jóge na ci jëkkër ja, fa mu doon sëy jóge na fa, mooy kañ la divorcé.
Waaw.
Gis nga ñaar yooyu te pourtant léegi la ñu gën a mane col colu mbëggeel, waa waxi mbëggeel, SMS mbëggeel, statut mbëggeel, léppi mbëggeel.
Dundu mbëggeel kay dundu.
Waaye problème muy mbëggeel la ñuy dund moo leen gënal ceeb.
Bu ne waaw, waaw,
Xale yu jigéen yi mbëggeel la leen gënal ceeb. Te mbëggeel bu agressif nag li ñu bëgg nag, xoolal ci waxin. Buñ dee wax ak seeni far yi da ngay fe ni seeni rakk la ñuy waxanteel.
Day mel ñuy casquette de.
Waaw, di saagante. Est-ce que comprendre nga? Di wax wax yi ñaawante. Da ngay gis ne bu ñu xëyee suba gi ba ngoon sax te kenn saagul danaan ko tey da ngaa dikkale. Bañ nañu ba nga xam ne seen lépp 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 doole la. Ba ci sëy sax doole lañ
C'est vrai,
koy defee. Waaye yooyu yëpp nag lépp nga defee ko doole. Waa ji ne dama lay bàyyi, doole rek nga mën a utiliser. Wallaay doole rek nga mën a utiliser.
Sekkuñ bàyyante.
Sequ
Sequñu bàyyante. Léegi nag koo sequl ak moom bàyyante te mu bëgg a bàyyi nooy def?
Maam Sidi wax jee ko saf.
àdduna,
Ah
Sekkuñ bàyyante gi
àdduna lépp mbëggeel
ah
da koo saf.
la ba yomal xiyaam. Àdduna lépp mbëggeel la ba yomal xiyaam.
adduna ah foo teg lool? Foo teg lool? Bu bees la.
Mbëggeel la ngi ah.
Oustaz Sidi wax
Waaw
Àdduna lépp mbëggeel la ba
saf na ko.
waaw, saf na ko lool.
yomal xiyaam.
Waaw
Yàlla mbëggeel la déparé ci yonent bi. Mbëggeel gi mooy wàcc njaga soxna si ëmb te xamul li mu ëmb, li mu ëmb ak ko bëgg.
waaw.
Mais bu juddoo moom doom ji mooy tourné bëgg yaay, yaay bëgg ko. Doom au fur et à mesure day tourné bëgg bàyyi. Bu jugee ci bàyyi day bëgg ami dans day bëgg ku mbokkal jardin def ko xarit parce que li xale di bari bari ci classe bi am na ku ko Yàlla xiirtal.
Mani mbëggeel yooyu yëpp ak mbëggeel nii bu daax ak mbëggeel.
Ak mbëggeel ni boobu day moromu benn mbëggeel. Mbëggeel yépp mën nga ko neelawaale ba mu des mbëggeel bii. Mbëggeelu góor a góor sax mën nga ko neelawaale.
Waaw non, loolu moom man appel vidéo rek bu surtout góor maa ngi koy wax léegi Bakary, góor gu ma def appel vidéo du ma la woo, du ma la wuyu, du ma la wuyu sax.
Ankay njaga kañ bàyyante. Waaw, mais man ku ne ci réew mi sax ak ku mën a doon boo ma woowee appel WhatsApp dama naan waruma woo appel WhatsApp. Xanaa moor ma doyee leneen. Mais ku ne ñi ne Europe mën naa comprendre.
Nga di mbëggeel bii jabar ak waaw waaw
Ma ne mbëggeelu njaga ak Oustaz Mouhamed Mbaye mën nañoo xuloo, kenn ku ne da ngay tëdd nelaw ba yandoor. Mais mbëggeelu Oustaz Mouhamed Mbaye ak madame Mbaye, mbëggeel googu mooy mbëggeel pire parce que bu nu tëddee ñoom ñaar kenn ku ne sa côté
Mooy sekkuñ bàyyante gi.
mooy sequ leen bàyyante.
waa mooy ñàkk. Voilà, te njaga li tax mbëggeelu léegi metti mooy 1 2 3 yaa ngi xool ba xam mu ngi en ligne wala newul en ligne ak ku muy waxal heure bii. Bu ngeen jubóoyee la la koy nettali.
Xanaa xamoo ni mbëggeel nag kaay may gëlal la ca dàq mooy xuloo ba juboo.
Ji
Gis nga ñii jamante nii ba andi tem bi manto manto buñ juboo woon nga xam ne mbëggeel lay dëgg.
Sekkuñ bàyyante gi la.
Waaw loolu déedéet sequñu ko.
Sekkuñu ko.
Xanaa xamoo ni mbëggeel xola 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 bit bi ci dàq ci football bitu reprise la.
Ñu centré rek nga reprise bal bi. Musique.
Waaw, musique.
Musique.
Waaw.
Malax mi dem ba si àgg rek ñu def reprise bi. Ah, foofu nag beneen day am beneen temps, deuxième temps bi day daal di ñëw. Xanaa xamoo ni mbëggeel reprise am, mbëggeel reprise am mooy ñu juboo, ñu xuloo ba juboo. Foofu nag moom.
Am na ñuy Dañuy provoqué xuloo.
ku ci waaw. Pour beesalaat mbëggeel. Xanaa xam nga nag kan, xam nga kan moo perte.
Ñoo ko tàmm xale jigéen ñi.
Waaw, bu ñu demee ba seen mbëggeel loolu nag, xam nga lu ko waral? Mbëggeel day juddu.
Waaw.
Mbëggeel day màgget.
Waaw.
Mbëggeel day dee.
Day froissé.
Léegi nag bu juddoo dem bay màggal, da nga koy beesalawaat.
Ala xablal mawaddati. Nee nañ la sa buumu cofeel jaddi.
Sequñ
Déedéet, sekkuñu ko.
Fa fi taj ji di beesal gi nga koy beesal moom buumu cofeel nax yaa mooy dund suñu ku la.
Bu la ko jigéen waxee nag da ngay am confiance.
Arab yi dañoo mën a Yow mantu arab yi mbëggeel rek la ñuy way démb.
Sekkuñu bàyyante. Dañu ko man.
Danoo mën way mbëggeel, danoo mën wayu arab, mais jamono bi nag fi mu toll, xale yi li njaga wax seen mbëggeel neexa.